Def weeru koor mu nekk tere ngir lépp loo xam ne aw yiw la, def ci it yi nga xamante ne ay barke la. Di jullee ka salmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xam ne moo gënoon a tabe ci mbindeef yi. Waaye bu weeru koor daan ñëw, ca lay gën a tabe. Yal na Yàlla dotti xéewal ak mucc ak jàmm ci moom, moom ak ay saabaam ak ñi nga xamante ne ñooy waa këram ña gëm ca ñoom ba saa di taxaw. Ginnaaw loolu, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, waaye bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, Yàlla sunu Borom day dañoo ñaax ngir ñuy joxe ci wépp yiw woo xamante ne, wépp yoon woo xamante ne yoon yiw la. Waaye Yàlla daa iman ci mbaaxam dañuy digal ba pare lam ñu digal mu dig ñu ca pay boo xamante ne bu rëy la. Yàlla dig pay bu rëy ci àdduna ak àllaaxira ñi nga xamante ne dañuy jël seen alal di joxe. Joxe googu nag, Yàlla da koo digle ci weer yépp ak ci bis yépp, waaye nag bu dee ci weeru koor lay gën a feddliku. Borom bi tabaraka wa taala wax ni: "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin." Loolu doy na sëkk ak cawarte koo xamante ne day jël alalam di ko joxe ngir jaami Yàlla yi, ngir Yàlla. Yàlla nee na lu ngeen joxe, lu mu néew néew, min shay'in, nga xam ne nakira la fi siyaaq shart, nga xam ne day matale loo mën a joxe ak lu mu tuuti tuuti. Yàlla nee na loolee man maa koy wuutal, maa lay wuutalal la nga joxe. Te Yàlla fu mu wuutu moo fa gën. Maa lay wuutalal li nga joxe. Yàlla bëgg ñu wax ne li nga joxe, li ma lay wuutal moo ko tiim, moo ko gën a rëy. Mu ne wa huwa xayru raziqin. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne nag mooy kii wërsëgale nag. Lépp luy wërsëg luy ñëw ci jaam bi, ci moom lay jógee. Kon yow miy joxe, bul ragal ñàkk, ndax Yàlla mi nga xam ne moo la sant joxe, wërsëg yi, magasin yi asamaan ak suuf moo ko yor. Kon muy ñaax bu rëy koo xamante ne day sawarloo képp koo xam ne da ngay joxe ngir Yàlla. Kon wax ju gàtt la joo xam ne dafa lamboo maanaam bu rëy moo xamante ne day sawarloo aji joxe yi. Kon moom Yàlla, loolu payu ki nga xamante ne day joxe la fii ci àdduna. Ëllëg yawmal qiyaama nag, la ko fay xaar mooy commerce boo xamante ne du perte, borom du perte. Pay bu rëy man ko fay xaar, Yàlla sunu Borom dencal ko ko, comme ni mu ko waxee ci Alquranul Karim. Kon mbokki jullit yi, joxe lu baax la ci weer wu ne, waaye nag bu dee ci weeru koor la lay gën a feddaliku. Kon na nga roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Abdullah ibn Abbas nee na moo gënoon a tabe ci jaami Yàlla yi. Waaye nag nee na bu weeru koor daan dugg, moom ci lay gën a tabe. Jibril da daan ñëw, muy gaaral Alquran ci Jibril. Nee na bu Jibril ñëwee ba mu gaaral ci mu Alquran, Yonent bi day tabe ba mel ne ngelaw li. Mbokk yi, tey ana kan ci ñun mooy buuxante pour am ngelaw lu mën a noyyee? Ngelaw li moo gën, Yàlla da ko def mu matale ñëpp. Kon Yonent bi dafa tabe woon ba da daan jox ñëpp, ku soxla mu jox la, alayhi salaatu wassalaam. Du xaar sax nga di ko laaj. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne noonu la meloon. Kon nuróole gi ko nuróole ngelaw li ak tabeem mooy wane ne moom da daan joxe joxe bu bir bu tasaaroo ci weeru koor, alayhi salaatu wassalaam. Kon yow mi nga xamante ne da ngaa woor, royal ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëf ju rëy jooju yi, jaamu Yàlla bu mag boobu yi. Danañ ci ñëw ci ne bul ci xeeb sa bopp. Am na ay taxaw seetlu yoo xam ne kon danañ ko tudd mu aju ci joxe ci weeru koor ak lu dul weeru koor, ak di wane relation bi nga xamante ne moo am diggante weeru koor ak joxe. Wéy na xadis biñ tudd mu tukkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi, kon ca la ñuy tàmbalee. Kon jullit bi, li ci njëkk mooy dafa war a xër ci jox nit ñi li nga xamante ne moo ëpp ay soxlaam ci alalam. Moo xam ci weeru koor la wala lu dul weeru koor, waaye bu dee weeru koor la lay gën a feddaliku, mu roye ko Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ne ñooy as-salafu salih. Abdullah ibn Mas'ud daf ñoo nettali ci ab xadis bi Yàlla wàccee Waxam ja mu ne: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla lebal bu rafet, maanaam ci alalam mu jël ci jox jaami Yàlla yi, jaamoo ko Yàlla. Ki nga xamante ne mooy Abu Dahdah radiallahu taala anhu, bi mu déggee laaya jooju, dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de am naa ab tool boo xamante ne dama ko bëgg a jox Yàlla ak yonente, dama ko bëgg a joxe ci yoonu Yàlla. Fekk booba tàndarma ja mu ngi toll ci ñor, soxnaama nga ca biir tool ba di watt ca tàndarma ja ànd ak xale ya, nga xam ne fi nit ki gën a soxlaa ab tool, foofee lañ toll woon ñoom ñooñee. Moom mu muñ tool ba joxe ko, waaye nag naka la soxna sa di def? Ndax bu ko ko waxee dana ca ànd ak ndéet. Keroog Abu Dahdah bi mu demee dafa wax ak soxna si, way ko ci wayu arab: biini min alxaa'iti bilwidaadi faqad mada qardan ila tanaadi. Ba bayt yi jeex, ay bayt ab daaliya. Mu ne ko: génnal tool bi, loolu yi ngay dajale ci ay meññeent yépp bàyyi ko, joxe naa ko, jox naa ko Yàlla ngir mu ma am pay gi mu dige ca bisu penc ba. Kon kooka li nga xamante ne mooy alali àddunaam la jël jox Yàlla ngir am payug Yàlla ëllëg. Waaye soxna sa lu tontu gannaaw ba mu nekkee di dajale ca tàndarma jaag rutab ja, tontuwul li jigéen ñu bari di tontu seen borom kër su fekkente ne jël nañ alal di joxe. Mu ne ko: basharaka Allahu bi xayrin wa farax mithlaka adda ma ladayhi wa manax. Ba bay jee jeex, moom mu indi ko ab xaaliya, daal di koy tontu ci ay way comme na mu waxee moom ci ay way, ne ko: Yàlla na la Yàlla bégal ci wépp yiw, waaye Yàlla na la Yàlla bégal ci mbégte tey ak ëllëg. Ku mel ne yow mooy jël li mu am ci alal di ko joxe ngir am payu ëllëg ci kanam Borom bi tabaraka wa taala. Kon gis nga ñoom ñi nga xam ne ñooy asalafu saalih fi ñu toll woon ci joxe, rawatina ci weeru koor. Ñaareel bi, mbokki jullit yi, relation diggante weeru koor ak joxe dafay feeñ ci ne ki nga xamante ne mooy ki am manquéwul dara, loxoom jot na gannaawam, bu wooree dana yëgu xiif, dana yëgu métit bi nga xam ne moo ne ci xiif. Bu ko defee loolu da koy fàttali ki nga xam ne loxoom jotul gannaawam muy xiif mboolem weer yi nga xamante ne moo ne ci at mi, bëgg a am lu mu lekk te du lekk. Bu yëgee métitu xiif, day daal di geesu ki nga xamante ne moom la loxoom jotul gannaawam, li ëpp ci soxlaam mu yëkkati ca jox ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne moom la Yàlla dëxëñ ci weeru koor, mu nekk ay dëxëñ yoo xamante ne jaami Yàlla yi ak soññi la ñeel leen. Ñetteelu tomb bi, mbokki jullit yi, ci relation bi nga xamante ne moo am diggante weeru koor ak joxe, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni dafa ñaax nit ñi ngir ñuy joxe seen alal ngir ñi nga xamante ne ñoo ko aajowoo, bu dog jotee ñu mën a am lu ñu jëfandikoo. Loolu yi wu rëy la cee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni képp koo xamante ne dogloo na koo xamante ne dafa woor, maanaam mu jox ko mu dog, mu lekk ndogu, nee na kooku day am yool bu toll ne aji woor ji bi mu am, te loolu mu boole yoolu boppam moom mi joxe, te loolu du yàqal dara ki nga xamante ne mooy ki ñu jox mu dog, ab yoolam dafay am ba mat sëkk. Waaye yow mi ko jox mu dog, da ngay am ab yoolam. Boo joxee ñaari nit ñu dog, da ngay am yoolu ñaari seen ñaari koor yooyu, da ngay am yool ba, te ñoom seenu yool du wàññi ko. Boo dogalee lu ko ëpp it, nu ñu toll seen tuyaaba da ngay am, Yàlla subhanahu wa taala da la koy jox, te ñoom du leen yàqal dara. Kon loolu yiw wu rëy ngi ci. Mbokki jullit yi, moo tax as-salafu saalih ñu bari ci ñoom léeg-léeg dañ daan defar seen ndogu ba mu jekk, ñu jël ko joxe. Bu ko defee dem taaba taaba ngir am ñoom lu ñu ndogule seen bopp. Ngir lan? Ngir ñu am yiw woowu. Kon comme ni nga xam ne dina ñëw léegi, bul jàpp ne man dama war a am lu ne gàññ loo ko mën a jox nit ñi ñu ndogu. Déedéet. Bu fekkente ne alal ji nga am ëpp na luy tolloo 100, 100 am na ñu ci mën a ndogu ba suur. Jël ci 100 boobu nga jox nit mu ndogu, doonte benn yoon nga koy def ci Weeru koor bi, ndax benn yoon nga ko man, def ko, bul ci xeeb sa bopp, loolu dana ñëw. Moo tax Abdullah ibn Umar, ku mel ne moom, ak ki nga xam ne mooy Daawud at-Ta'i ak Malik ibn Dinar ak Ahmad ibn Hanbal, bokk nañ ci ñi nga xamante ne léeg-léeg ñu daan jël seen ndogul bopp jox nit mu ndogoo ngir ñu am yool boo xamante ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dige. Abdullah ibn Umar daawul dog lu dul ne ñi nga xam ne ñoom la seen loxo jotul seen gannaaw lay toogal ndogoo ak ñoom, nga xam ne mooy defar ndogoom ñëw bokk ko ak ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw. Waaye ki nga xam ne mooy Abu Siwaar al Alawi nee na moom ci giir gi mu bokk muy Bani Ali dañ doon julli ca seen jàkka joojee. Nee na kenn ci ñoom daawul dog moom dong, teg aw ñamam moom dong di dogu. Nee na ñoom xalaatuñ ko woon, daawuñu ko def. Bu fekkente ne am na ñu gis nañ ñu bokk ak ñoom ndogu li, ñu bokk ak moom ndogu. Buñ ko gisul dañuy génn seen kër, nee na dem ca jàkka ja toog ak nit ña ne ca jàkka ja bokk ak ñoom ndogu la. Mbokk yi, ñii dañoo xamoon, gëmoon ak a nangoo seqi ay jéego ngir fexe ba seen mbokkum jullit ndogu ci seen wërsëg, ngir ñu am yoon bi nga xamante ne moom la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam digee. Kon yow jullit bi, na nga xel ci loolu, ndax lii boo ko defee, ñoom jëf jooju yi ñu doon def, xoola njariñ yi nga xamante ne moo ci nekk. Benn, ñi jël seen alal jox leen ñu ndogu, ñooñu dañ leen di bëgg. Bu ko defee it dañuy mën a jeexital ci ñoom ci woote ci Yàlla subhanahu wa taala, digal leen lu baax, tere leen lu bon, jubbanti leen. Waaye yemul foofu, waaye ñooñi nga xamante ne ñooy nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw ñuy ndogu, nit ñu baax rek. Toog gi ngay toog ak ñoom njariñ la ñeel la, yow nga xamante ne yaa leen di jox ñu ndogu. Waaye da ngay am tuyaaba ju rëy ci jox gi nga leen jox ñu ndogu, nga xam ne danañ am kattan ak cawarte ginnaaw bi ñu lekkee ngir jaamu Yàlla, te loolu yaay sabab bi. Loolu lépp aw yiw la boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala dala koy jox. Kon loolu, mbokk jullit, bul toog sa moroomu jullit di fàggu yiw woowu wàllis yow fekk man nga ko. Ñeenteel bi, mbokki jullit yi, mooy ni nga xam ne noonu ngay coobare woo di joxe ab sarax boo xam ne da ngay coobare wu di ko joxe. Loolu na la fàttali sarax bi nga xam ne moom da nga koo war a joxe, muy azaka. Bu fekkente ne charte yi daje na ci yow, moo xam ci weeru koor nga koy joxe, moo xam ci weneen weer wu mën a doon. Ndaxte ko na ko boroom xam-xam ba waxee woon rek, koo xam ne da ngay góorgóorlu ci naafil ba pare di gàtteñ lu ci farata, ne na yow waru nga de. Waaye ki nga xamante ne day góorgóorlu ci farata yem ca, góorgóorluwul ci naafile yi, nee na kooku am na ngànt ndax lu am bakkaar. Kon booy naafila di joxe, waaye war ngaa bàyyi xel joxe bu war gi muy azaka, bu dee charte yi daje na ci yow, moo xam ci weeru koor la, moo xam weneen weer woo tànn di ci joxe sa azaka. Juróomeel bi, mbokki jullit yi, mooy li ñu junjoon, mooy bul xeeb sa bopp ci joxe. Bul ne ndogu yi daal ñi ko war a joxe mooy naar ya wala tubaab ya wala américain ya. Déedéet, yow ab jullit nga, ñooña dañuy sàkku aw yiw, yow it da ngay sàkku aw yiw. Yow ñooña seen fa seen kàttan toll la ñuy joxe, yow it fi sa kàttan toll joxe. Ndax Borom bi tabaraka wa taala dafa tàgg ñi nga xamante ne seen loxo mooy féete kaw, maanaam ñooy joxe, ñeneen di nangu. Kon bul nangoo dëkk ci nangu, joxal yow it ki nga tane. Bu ko defee ña la tane lañ lay jox, yiw wa leen Yàlla di jox, yow mi nga xamante ni am na ñoo tane nga jox leen, yow Yàlla mën laa jox yiw wu toll noonu. Ndaxte léeg-léeg nga joxe lu tuuti ak yéene ju rëy, Yàlla jox la pay boo xam ne ka joxe lu bari sax amu ko. Ndax yow yéene nga ni boo amoon la mu bari la am, da nga joxe lu toll ne la mu joxe, Yàlla da lay jox lu toll ne la mu joxe wala lu ko ëpp. Kon mbokki jullit yi, loolu nañ ko bàyyi xel. Booy joxe itam, bul fàtte sa njaboot, bàyyi ca sa weewu tànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu jàngal. Te booy jox sa njaboot, ni ngay amee xol bu tàlli ci booy jox keneen, xol bu tàlli boobu na nga ko am booy jox sa njaboot. Ñu bëri bëri bu ñuy jox seen njaboot, xol bu tàng la ñuy joxe, te dañuy fàttee yéene waale jaamu Yàlla, joxe joxe bu war boobu nga xam ne dañuy jox, dañ koy jox seen njaboot. Nga xam ne bu leen seen njaboot laajee lu ñu am, dana jàmbat, bu leen laajee lu ñu am, dañuy jàmbat. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tib bi nga xam ne da nga koy def ci sa gémmiñu soxna sax ak sarax. Kon jox bi ngay jox sa njaboot, moo xam ci weeru koor la, moo xam ci weneen weer, nan ci yéene jaamu Yàlla.
Waaye bu ko joxee ak xol bu tàng. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: ibda bi man ta'ul. Nee na sarax bi gën ci sarax yi mooy sarax boo xamante ne am na loo joxe, waaye am na loo bàyyi sa bopp ak sa njaboot. Waaye nee na booy joxe, na nga tàmbalee ci ñi nga xam ne yaa leen njaboote. Foofu ngay tàmbalee, summa al aqrab fal aqrab. Te yonent nee na sarax bi nga sarax sa mbokk ñaar la: da nga koo sarax, waaye da ngaa jox ko mbokk. Waaye sarax bi nga sarax keneen, kooku ab sarax rek la. Kon bu mu fàtte jege ñaale yi, rawatina ci weer wii nga xamante ne weeru joxe la. Mbokki jullit yi, comme ni juróom-benneel bi, comme ni nga xamante ne noonu la Yàlla xiirtale nit ñi ci joxe, noonu la Yàlla teree nag laaj. Yow nga xam ne Yàlla def na sa loxo jotul sa gannaaw, bul di faral di laaj, ndax laaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere, rawatina bu fekkente ne nit ki yëggut ci ñett ñi nga xam ne moom la yonent bi wax ne ñooñu rek ñoo war a laaj. Mooy egg nga ci ak loolu foo xamante ne mënu bañ a laaj. Yàlla mi ngi tagg ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw, ñiy joxe di leen jox. Nee na ñooñu daanaka yow boo leen gisee sax, soo moytuwul doo leen jox, doo xam ne ñoom dañoo aajowoo. Ndax lan? Ngir fegu bu ñu fegu ba nga xamante ne du ñu laaj, doo xam sax ndax am nañ aajoom déet. Yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Da nga leen yaakaar ne ñii ñu am lañ, li ñu am du jeex, ndax fegu bu ñu fegu. Waaye nag Yàlla nee na nan nga leen di xàmmee? Taarifuhum bi siimaahum, ci seeni màndarga rek nga leen di xàmmee. Moo di ne da ngay gis ne boo leen seetloo, da nga yëg ne ñii am nañ aajo, wala nit ñi nga xam ne ñoo leen xam ñëw wax la ko. Ndax ñoom laa yasaluuna annaasa ilhaafa, ñoom baaxoowuñ di tàllal seen loxo nit ñi di leen laaj. Kon nit ki na wattandiku loolu. Kon ñi am nañu geesu ñi am, rawatina ñi nga xamante ne duñ tàllal seen loxo di laaj te aajo woo nañ. Waaye ñi amut it nañu am fegu. Waaye ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu yaatal wërsëg yi, defal ñépp tawfiq, insha Allahu taala. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا واسعا مع الصحة والعافية وحسن الختام. والحمد لله رب العالمين.